Amis téléspectateurs de Dental TV, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ba tey yéen a ngi ci seen biir li nga xamante ne moom moo di spécial Ndewenal bi ñu jógee fële nga xamante ne moom moo di Tivaouane Peulh. Dañoo daal di daagu ndànk ñëw fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar, fekk fi ku nga xamante ne moom moo di Alassane Diallo, di nekk promoteur, di yëngatu ci li nga xamante ne moom moo di wàllum immobilier, terrassement. Nee naa la rek promoteur la, lépp loo xamante ne wàllum suuf la, kii di Alassane Diallo daf ciy yëngatu, nekk tamit partenaire ak ki nga xamante ne moom moo di suñu PDG di Bassirou Ka. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ñiy safoo Dental TV, daal di baalu àq nit ci rek, daal di joxe message boo xamante ne daf koy lancé ci Covid 19 bi. Monsieur Diallo, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sant suñu borom.
Waa tey Dental TV dañ la seet si woon di la wax ne lan ngay baaloo àq sénégalais yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Kër Massar ak say clients yi nga xamante ne da ngay liggéey ak ñoom ci wàllu li nga xamante ne moom moo di suuf si.
Waaw, d'abord dama naan ñun sénégalais yi yëpp, d'abord nañ sant suñu borom. Ñaan Yàlla aussi feebar bi Yàlla teg àdduna bi yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Ba pare di baalu sénégalais yëpp ci weeru koor bi nga xamante ne ni woor nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu nangul suñ koor. Di baalu waa Kër Massar yëpp, di baalu Sénégal yëpp, di baalu àdduna bi yëpp, di sant Bassirou Ka muy seen PDG bi nga xamante ne ni vraiment Yàlla moo ma boole ak moom à travers Ousso Dia bu Tivaouane Peulh. May ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom ci liggéey bu set pour jàppale waa Tivaouane Peulh, pour jàppale aussi waa Kër Massar. Loolu yëpp nag li ko waral mooy man personnellement dama fi nekk ndaw président de la République. Avant campagne bi laa commencé di ko liggéeyal ba ci campagne bi ba actuellement damay continuer di liggéeyal président de la République, parce que man damay, à part liggéey bi aussi, dama yor benn mouvement de soutien boo xamante président moo tax ma créé ko. Mouvement bi mu ngi tudd Ñun ak Yéen. Donc di gërëm waa Sénégal bu baax a baax, di leen wax nag vraiment waa Dental TV, bienvenue chez moi ici. Yëg ngeen ma, xamee ngeen ma ci biir Sénégal, ci biir Kër Massar. Wax dëgg Yàlla, man tam aw ma seen fay, mais di ñaan Yàlla rek seen télé bi dem ba mu nekk comme Walfadjri, dem ba mu nekk comme RTS, ba nga xamante ku doon.